أتاب له الرحمن لنفسا ومولدا، فما زال ممن خا له الحق يبرأ. أتاب له الرحمن لنفسا ومولدا، فما زال ممن خا له الحق يبرأ. سيد البصر. فيا ربنا في الأرض وسمائه، فيا ربنا في الأرض وسمائه، أمتنا على تصديقنا بصفائه، فإن وصل الأسواق يحيا بدائه، يسوق علينا الخيس دون لقائه، إذا دين لم يكمل فلا كانت الدنيا.
اللهم صل على محمد
سيد البصر. وبالله لا بناس ترجى جوائزه، والإملاء خير العالمين محمد. جوائزه والإملاء خير العالمين محمد رسول الله عليه السلام. الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا، ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. صدق الله العظيم.
Tawhid TV, waa kasa ak kasa Tawhid TV, nii ñu def am na solo lool lool lool, ndax lii rek mooy xam ni mooy xamal adduna bi ni Thiénaba ak ñoo ngi gàmmu. Nii ngeen ñëwee war koo tasaare ci adduna bi yëpp, lu am solo la. Ñun mënuñu ko, yéen a ko man. Kon Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay, Yàlla na Yàlla dooleel leen ba mu nekk rajo yoo xam ne fa tabarakallahu fa ngeen bëgg mu àgg ci réew mi dina fa àgg. Waaw, télévision yi dina fa àgg. Fii ci daara ji it am naa yaakaar bu baax ni Yàlla dina leen yokk bu baax a baax, ndax borom góor kër gi nee na woon ku Yàlla narta dimbali doo dugg ci kër gi, doo xam kër gi. Waaw, moom moo ko wax, doo xam kër gi, doo dugg ci kër gi. Kon seen aaju faju na. Amul benn jàngoro bu fa mas a dugg wala benn tawat bu mas a dugg te borom buy génn du wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla ko defaloon loolu. Soxna bii nga mais xam na ci dara, fa tabarakallahu fi la nekkoon, nekk góor gi, nekk ak sama tante ma ci daal. Waaye jàngoro ju fi mës a dugg ba ñun ñu tiit ni papa kii nangam, lii de garaaw na, mu ne tuutee ko dal, du dara. Bu fi buy génn alhamdulilahi rabbil alamina lay génne. Tey day fekk booba wër naa wër a wër a wër ba tas degali fi fii lay fajoo. Waaw, góor gu baax la woon. Du nekk sun lu mu nekk suñu wayjur rek, déedéet. Mais li ni mu meloon ak jikko ji ni mu meloon ak xalaat yi ni mu attene woon. Fii bi mu fii dëkk boobu àll la bu ñuul kooku fii ci biir dëkk ba la dëkk, waaye daa xëy bàyyi lépp ñëw fii. Ni fu ma dëkk léppay ñëw, fu ma dëkk man lépp fay ñëw, waaye fii mu dëkk tey lépp ñëw na fi, tabarkalla, soriwul. Waaw, lii nga xam ne def naa ko itam mooy dono bi. Àlluwa àll ba, allahu akbar, mooy dono Thiénaba. Ba pare dinañ ko nataal fii, nga xam ne ku fi toogati sax boo nee gees rek jàkkaarloog moom. Àll ba mooy liggéey, àlluwa mooy jàng, allahu akbar mooy jaamu Yàlla. Lii bu ko ab jaam defee dina dugg àjjana tu am benn problème. Ab sëriñ mënu laa jaamulul Yàlla, sa baay mënu laa jaamul Yàlla, faw yaa koy defal sa bopp ba ma sëre. Waaw, kon ñun ñëpp war nañoo teg suñu bët ci siraata mustaqima bi nga xam ne moo ci la mag ñi teg woon. Maam Amari Ndaak nag neewul sama taalu bi ne jaar nii ma jaar nii ñu tase àjjana, déedéet. Danaa ko fu ma teggi sama tànk rek teg fa sa bos. Kon loolu leer na nañ. Moo tax Ñun ñëpp kenn ku ne sa sëriñ bi day mel ni fu mu jóg rek boo fa toogee yaay Seexu Canaba. Yéen ñëpp ba ngeen nekk fa ngeen nekk muy campement Ngexoox ak la ko wër, bu ngeen fa toogee yéene Seexu Canaba. Amul benn doomu Canaba bu nekk ci àdduna bi nga ñëw fekk ko fa mu ne muy soppi aw tooginam, muy fii ci biir réew mi, mooy ca bitim réew. Ñun ñii dañ fay dem, waaye duñu sax fu ñu nekk rek imaam lañ fa, fu ñu nekk ñooy tudd doom ja, bu fu ñu nekk ñooy jullee néew ya. Kon loolu tànneef la. Yaru yoon bii fi nekkit, ku tooñ, ku saaga ñu dóor la 100 yar, ku wëdd gëdd sa wayjur ñu dóoral 100 yar, ku ci dugg néegub jigéen ñu dóor la 100 yar. Am na ñu jëkk ci àll ba ñoo xam ne dañuy ñëw di ko def lu fii, mu samp ko fi, nga xam ni 1882 ak léegi looloo ngi fi sax. Yombul, yombul ba yombul, ndax ku tooñ ba pare nangu ni tooñ naa, daan ni ñaay tëdd, ñu dóor la 100 yar, nga jóg ne Yàlla na diine jëm kanam. Yombul, Canaba rek la am. Kon li ngeen am, li ñu am, nañ ko jàpp bu baax te fonk ko bu baax te téye ko te suñuy jegeej fa tabaarakallaahu. Yal na Yàlla gën leen a jàppale, yal na Yàlla gën leen a dimbali. Mag ñi loolu rek lañ santaane woon. Ku fi mas a ne, ku fi mas a ne, lii fi nga teg sa tànk. Ñu ngi sa ñaanal suñu way jur wii dem, nga xam ni Baye Abdourahim bi mu demee yàggul, nekkoon kilifa goo xam ne kilifa gu baax la woon. Bi mu fi jógee léegi liggéey na liggéey bu yaatoo yaatu, mooy fa ko mag ñi tegoon rek mu teg ko fa. Tey ji Baye As mi ko wuutu tam fa tabarakallahu, noonu muy def, noonu sëriñ bi defoon rek noonu lay def. Ku wuutu Seexu Canaba rek Seexu Canaba ngay doon. Yàlla na leen yàgg Yàlla dugal ci àjjana yi gën a kawe. Kii fi nekk Yàlla na ko Yàlla dëgëral ba fi ko mag ñi bàyyi mu yóbbu ko fu kawe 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 kawe. Lii rek mooy dono bi, jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla. Waaw, Pape Sow, yàlla na Yàlla jàppale leen, yàlla na Yàlla dimbali leen, yàlla na Yàlla àggale leen ndaw yi. Kenn ku ci ne fi nga li nga natt pour yóbbu sa wayjur, yàlla na Yàlla dimbali la ba nga mën ko. Jigéen ñi, yàlla nañ Yàlla moom may ay borom kër yu baax. Ku Yàlla may borom kër bu baax, boo fa nekkee Yàlla nga mën a liggéeyal ba toj xolam, ba mën laa gërëm, ba nga mën a jëriñu àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. La ikraha fi ddini, qad tabayyana rushdu minal ghayy, faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bi urwatil wusqa la infisama laha wallahu samiun alim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Aduna.